Serigne Mourtada Kébé, président directeur général Nasrul Muminin garab ak gàncax, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllum faj ak taxawu nit ci ay aajoom ba borom bi defal ko ci ndimbal. Moo xam dangaa soxla kaaraange wala ay muslaayu cat, bët wala làmmiñ, wala sax nga soxla jaaro buy dox ci wàllum kaaraange, bayre, ubbeeku, xaalis, koppar gu bari lool, ba ci yaram buy tëju wala si yaatiin. Waaye tamit góor gu néew kàttan ba jaxle ci sa bopp lool, ñoo ca gaaw. Yamul foofu de, Nasrul Muminina garab ak gàncax moo mën ci hémorroïde, ndoxum siti wala jigéen ju mënul am doom ak mbooleem xeetu jàngoro yooyu. Bu fekkee danga am jafe-jafe ci sa bopp wala sa wàllum liggéey wala ci say mbir, kaay ma dénk la, ba ci sax ñaar ñu bëggante, gaawal jokkoo ak ñun ci 78 445 04 79. Teg ci nag, bu fekkee dangaa bëgg a xam sa tabiya, sa biddiw, say sarax, gratuitement lañ la koy defal, doo fay dara. Nasrul Muminin, ndimbalal julit yépp, ndimbalal julit yépp.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.
Ca Yàlla mu nekkoon lu métti lool ci Fodé ak njabootam. Ki nga xam ne mooy Cheikh bi nga xamee ni Fodé yegsi na ba gis ne dafa wàcc liggéey, dafa génn àdduna ci anam bu gaaw lool sax, fekk yuuxu yi mel ni tulleeg màlle ci kër gi, jooy yi bari lool, yaakaar gu tas, déception bu rëy ci ki nga xam ne mooy Cheikh. Ndeysaan Fodé jooy daldi wax ne maa ngi door a ñàkk. Wallaay bi ma ñàkkee sama waajur bu jigéen ak bu góor métti na lool, ndax boobu yàgg na, waaye li taxoon méttiwul ci man kii moo taxoon, mooy sama frère bi, ndax moomu uuf man ak sama soxna ak sama njaboot, yor ñu ba sama soxna génn àdduna. Ba mu génnee àdduna métti woon na ci man lool, waaye ñàkk ma woon dara, ndax moom fu ma gestoo gis ko mu taxaw ma. Tey dem na ba lépp sotti, lépp neex, Yàlla ñëw ak dogalam. Ci Yàlla, ay Yàlla li ma def nii, xanaa ma muñ rek te sant ko, waaye métti na ci man lool. Seex wax kàddu yooyu, kàddu yooyu jooyloo na mboolem ku fa teewoon te doon ko déglu. Ndeysaan, waaye nag jëf lu baax rek moo am solo, ndax Cheikh loolu la ko ñëpp seereel, moom ak soxnaam sa jiitu woon lu yàggul dara. El Hadj nag ñëpp gën koo ñeewante ndeysaan, waaye nag xam nañ ne am na baay yu mat baay muy Fodé, ndax Fodé itam mbaax gu nekkoon ci Cheikh rek moo ngi ci moom. Ku doon rafetal la digganteem ak frère am ak njabootam moom itam. Mbir mi métti woon na bi ñu dencee Fodé ba ñëw ba dëjal ko, kilifa yu bari bari ñëwoon nañ fa jaale si ki nga xam ne mooy Fodé, ndax boobu suñu borom amoon na lu mu ko mayoon ci daraja, ci tolluwaayam ci jamono boobu. Ba ci ñi nga xam ne ñooy nguur gi sax yebaloon nañ benn délégation privée bu ñëwoon jaale si Fodé. Ndeysaan jamono yooyu fekk na seen kër googa mooy kër Cheikh gi, Fodé defaroon na ko ba mu baax, joxoon na Cheikh xaalis ñu tabax ko ba lépp mu ci ayib. Ba tax na seeni mbokk sax bañ fa ñëwee lañ leen waroon a yërëm dëgg-dëgg yërëmuñu leen, ndax gis nañ ni amoon nañu nekkuwaay bu baax. Comme noonu rek mboolem ku ñu ko joon a gis ci mbokk ñëwoon nga. Bi Cheikh nelawee moom ñu ñëwul woon ca soxna Cheikh sax ñëwoon nañ ci bi Cheikh nelawee. Kenn ci seen frère yi nekkoon bitim réew sax dafa mujj dagg tikee ñibbisi ñëw ngir fekkee si ko. Koo xam ne lu dul téléphone mën na toog ay at du déggante ak frère am yooyu te ñoom ñoo bokk baay. Waaye bu ñëwee ci kër ga day am kersa lool ndeysaan, ndax day xam ne ñoom la waroon ci ak mbokk doxuñu ko. Waaye léegi situation yi changé na, ndax léegi booy xool Fodé saxaleen ëppale, ndax li ko sunu borom defal ci wërsëg jamono boobu bare woon na lool. Bi nga xamee ne nekk nañ ci loolu, El Hadj moom jaaxle lool, mel ni ko àndul ak sagoom, rongañ yi du fer. Waaye Fodé moom dafa jël El Hadj teg ko ci wetam, fu mu toog rek durant dëj bi ak sarax seeg yépp, fu mu toog rek day jël El Hadj teg ci wetam. Du bëgg mu wét, du bëgg itam dara métti ko. Noonu lañu nekkee ba lépp daal di jàll. Ba mu jàllee ba amub diir, bi nga xamee ne ginnaawam miraas nañ ko, li mu amoon ci alal lépp ñu jox ko doomam boobu nga xam ne mooy El Hadj. Fodé daal di koy jox ginnaaw bu ko diina joxee ba noppi, ndax bi ñu miraasee diina moom moo jox xale bi Li nga xam ne mooy li fi bàyyam bàyyi woon. Waaye ay yéreem moom Cheikh, yéreem yi fi bàyyeeg yenn yi nga xam ne doom ji mënu koo yor, dañ ko jox ki nga xam ne muy Fodé. Ndeysaan, soxna soosu nga xam ne moo nekkoon rakku jabaru Cheikh bi gaañu woon, jabaru Fodé bi gaañu woon, te nekkoon ci kër ga doon jàppale jabaru Cheikh bi, te jabaru Cheikh bi mu gaañoon, Cheikh doon ko bëgg a takk ba far Cheikh daal di wuy ji sunu borom. Soxna soosu itam amoon na lu métti woon lool. Waaye ginnaaw bu ñu waxtaanee ñoom seen biir ak seen dëkkandoo yu baax yi nga xam ne ñoo leen daan jàppale ñoom ñëpp, ki nga xam ne moom mooy Fodé daal di jël décision. Décision bi mu jël mooy kër gi daf koy tëj di ko luyee. Boo xamee ne El Hadj màgg na, mu jox ko ko mu féetewoo ci kër gi. El Hadj ci boppam moom ak Yuusu mi nga xam ne mooy doomu Fodé ak Adja, ñoom ñëpp ñu ànd ak soxna soosu dellu Dakar. Comme Fodé ma ngay tabax kër foofu, bu ñu demee ñoom ñu dëkk fa, xale yi àggali seen jàng foofu. Comme Adja léegi tàmbali naa miin Ndakaaru, te seen yaay jooju itam Dakar la dëkkoon, kon ñu jege si foofu day gën, ndax Fodé itam business am yépp léegi foofu la. Loolu ñëpp daal di koy rafetlu. Noonu la ñu tëjee kër gi, bàyyi suuf gi noonu rek di ko luyee pour bañ kër gi ràpp, ndax kër itam boo ko tëjee faaw am ay nit yu fay nekk. Noonu Fodé xool kenn koo xam ne xaritu Cheikh la woon, nekkoon ca koñ ba, di góor gu baax ku leen jege woon, daal leen jàppale, te Cheikh wóolu woon ko lool. Fodé jox ko li nga xam ne mooy caabi kër gi pour muy bàyyi xel ñu ngi koy luyee ak di saytu kër gi, ba ci paiement bi muy jaar ci moom. Xaalis bi yëpp nag ñu koy dencal ki nga xam ne mooy El Hadj, ndax alalu baayam la, moo ko moom. Ndeysaan, El Hadj itam jaaxlewul woon benn yoon, amul woon benn njàqare xol, donte wéetoon na ci bu gisul baayam, gisul yaayam. Wéetoon na ci boo xamee ne gis na seen ay photo, wala mu toog waxtu wi mu daan wax ak ñoom gisatu leen, waxtu wi mu daan tëdd di leen gis gisatu leen. Loolu wéetaange la ci xol. Waaye ci jëflante moom wéetul benn yoon, ndax Fodé jugul ci wetam. Jamono bu nekk moo ngi taxaw di ko jàppale, def ko comme ni mu def njabootam yi. Noonu la leen indee nag fi nga xam ne mooy immeuble bi nekkoon ca Yoof, jox leen suite bi ci suuf, moom El Hadj ak Youssou ñu daal di fay dëkk. Fodé dëkk ci kaw ak ki nga xam ne mooy Adja ci digg bi. Véronique moom moo fa nekk, moom mi nga xam ne mooy servante bi, maanaam mooy jànq bi nga xam ne mooy gérer mbiru kër gi. Waaye bi nga xamee ne Fodé andi na soxna soosu mu jege ci xale yi, moom itam dafa bàyyi soxna si mu dëkk ci suuf. Moom soxna soosu di yaay xale yi, di rakku yaay xale yi, mu dëkk ci suuf ak ki nga xam ne mooy El Hadj ak Youssou. Noonu lañu nekkee ci kër gi. Fodé fu mu toll moo ngi yor kaamil di jàng, di ñaanal frère am ak waajuram ak soxnaam, ñaari soxnaam yooyu di soxna magam ak soxnaam ak ay waajuram ak frère am boobu di Cheikh. Sunu borom wërsëgal na ko alalu àdduna, waaye nattu na ko lool, ndax xañ na ko ñu bari ci ñu ko jege woon. Ñu bari ci ay jegeñaaleem suñu borom jëlee na leen fi, waaye ginnaaw bi may na ko wërsëgu àdduna wu yaatoo yaatu. Jamono bu mu yeewoo rek wërsëgam day gën di yokk. Ay kilifa yu mag di ñëw ci moom, ma leen di ñaanal, di leen seetal. Waaye ndeysaan, day toog des fois xelam nekk ci Cheikh rek, Fodé jooy. Góor duy gaaw a jooy, loolu la ko Cheikh daan wax. Waaye nag bu xalaatee Cheikh moom xolam du mën a toog, ndax góor moom lu ko jooyloo rek nekkul caaxaan, rawatina magam jëm. Waaye nag bu xoolee El Hadj rek xelam dal, ndax moom lay xoolee jëmi baay ji. Taxoon na mu fonkoon ko lool, ba moom da gënoon a jox cofeel ak yitte ci doomam, doomu boppam ji nga xam ne moo ko jur, muy Yuusu. Yuusu moom dafa nekk nit boo xam ne, comme ni ñu koy waxee rek, même bi nga xamee ne papaam yoru woon dara sax, noonu la doon dundoo. Moom saaru jaay taar la boo xam ne dem jàngi, ñëw, solu, takk ay écouteur am, di déglu ay son ne ci ay mbiram daal. El Hadj nag moom ku yaru la, koo xam ne dafa yàgg bëgg mbirum jàng, daf ko neexoon lool, yitteeloon ko lool. Ki nga xam ne mooy Adja itam nekk noonu, moom it ko xawoon bëgg àdduna la, bëggoon solo ko summeeku, waaye nag ku amoon fulla ci boppam la, ku bëggoon itam ay waajuram la te déggal leen. Fuñ ko yemloo fa lay yem, du def dara loo xam ne santuñu ko. Niki noonu itam Yuusu itam amuloon benn jafe-jafe, moom it ku déggoon diggalu waajuram la. Waaye dañ leen yaroon ba ñoom amuñu woon habitude Di wax ay gros mots, maanaam bu gisee dara sax loo xam ne buñ ko waxee day yàq wala day indi ay problème, dañuy préférer noppi rek bañ ko wax. Ba toujours nag noonu lañ leen yaree te noonu la ñuy dundee. Waaye Véronique, bi nga xamee ne xale yi ak soxna soosu ñëw nañ ci kër gi tuxu si, xawoon naa amul jaaxle ci soxna soosu lool, ndax dafa jàpp ne soxna soosu am na lu mu séq ak Fodé, donte ne xam na ne rakku jabaram la, rakku jabaru Fodé bi gaañu woon la. Fodé waxoon na ko Véronique, waaye Véronique dafay ragal ne est-ce que Fodé bëggul ndaw si bañ koo takk ba noppi nekk ak moom. Lu ne moo ngi ko doon xalaat. Xam nga nit ku nekk fa nga toll rek fa ngay xalaatee. Ba tax na un jour mu ne ko: Fodé, yow soxna si, bu fekkee xale yi nga bëgg ko leen yor, man mën naa leen yor. Man ni ma nekkee ak yow di leen toppatoo, di la toppatoo, mën naa koo toppatoo xale yi. Mais lan moo waral soxna si moom ñëw dëkk ci kër gi? Fodé na ko: hee yow Véronique, bu indi problème. Kii dëkk gi mu fi dëkk, dëkku fi dara lu dul rek dafa nekk koo xam ne moo ma yoraloon samay doom jamono yi may nekk fii, te xale yi moom lañ miin. Mu ne: ah kon baax na, damaa xamul rek moo tax may laajte. Xam nga yow da ngay sama càmmiñ bu baax, te man ak yow it sori nañu wax dëgg Yàlla, te maa ngi yaakaar li nga ma waxoon itam loolu am. Fodé na ko: loolu de mooy sama projet nii, sama mag bi gaañu woon moo tax ma teg lépp ci suuf, waaye boo xamee ne dem nañ diir ba 40 guddi yi weesu ba yépp paase, dinaa jël décision takk ko, ndax loolu doon naa ci sax jéem a waxtaan ak moom, sama mag boobu gaañu woon. Dinaa jël décision takk la, dem ci say mbokk, incha Allah nga nekk sama soxna. D'ailleurs sax xam naa semaine prochaine kër gi dina pare, kër gi ñu doon tabax Kër Massar. Kër gu mucc ayib la nag, te kër gu famille gu yaatu la, te su noppee tombeek ma takk la, boobaa ñun ñëpp dañuy dem toxu ji foofu. Li nga xam ne nag moom laa lay wax mooy dama lay demande nga démissionner ci li nga nekk, maanaam liggéey bi ngay def, ndax lépp loo xam ne doon nañ la ko fay mën naa la ko jox, ndax mënatoo nekk sama soxna, nekk mbindaan bu may liggéeyal. Mu ne ko loolu moom amul benn problème, kenn rek laay négocier, mooy kilifa gi nga xam ne moo ma wutaloon liggéey ba ma am liggéey bii te mu bokk ci gouvernement bi. Kooku dinaa wax ak moom ba sama diggante ak moom jeex. Su ma ko xamalee ne ko yow lay bëgganteel te yow itam yaa pare ngir takk ma, gëm naa ne du ci teg baat, ndax yow moom ñoom bàyyi nañ la xel lool te am na fu ñu la teg, te xam na ne loolu moom mooy jàmmam te mooy li gën ci moom. Kon loolu bu ci am benn jaaxle. Soxna si ku bari ay pexe la, ku rëy ay xalaat la, ku yéeme la moom soxna si di Véronique. Noonu la Fodé daal di d'accord. Bu ñu demee ay bis, kër gi daal di pare, ki nga xam ne mooy Fodé daal di tuxu Kër Massar, moom ak soxna si ak doomam yi. Waaye soxna soosu nga xam ne mooy rakku jabaram boobu moom dafa préféré woon des Yoof, ndax côté boobu sorewul ak fi mu dëkk seen kër. Mu daal di tàggu Fodé ne ko léegi comme am nga koo xam ne mën na nekk xale yi te da nga ko bëgg a takk, mënoon yow soo ko takkee mu desee xale yi yor leen. Léegi xale yi man duma tàqali ko ak ñoom, jamono bu nekk dinaa fi ñëw di leen vérifier, di leen xool, ndax maay seen yaay. Comme ñoom ñëpp léegi ñoo ngi Ndakaaru moom ñoo bokk fi ñu nekk léegi, kon métteetul. Fodé daal di koy nangu lool, ndax loolu sax moo gën. Noonu la soxna soosu nekkoon rakku jabaru Fodé bi gaañu woon te nekkoon ak xale yi, noonu la tàqalikoo ak ñoom, dellu këram, nekkaat ci liggéeyam. Fodé jàppale ko. Noonu la Fodé tuxoo ak soxna soosu di Véronique, te boobu takkagul sax Véronique, waaye teewul Véronique boobu bàyyi na liggéey bi, waxtaan naag ñi nga xam ne ñoo ko jëloon, mu arrêté liggéey bi, ndax wax na leen ne dafa bëgg a marié ak patron bi muy liggéeyal. Bi ñu tuxoo nag ba dëkk foofa, dëkkin wi neexoon lool, xale yi di xëy dem di jàngi di ñëw. Ñoom ñëpp ñoo bokk benn bâtiment, waaye bokk ñu ay chambre, dañ leen ber ku ne ak chambre am. Foofu sax moo gënoon ouvert, gënoon yaatu fi njëkkoon a dëkk. Fodé moom moo dëkk ci kaw, moom ak soxna si. Soxna si itam mooy nekk ak xale yi lu bari, di surveiller seen bâtiment bi. Nekki noonu itam la Fodé waajalee ginnaaw bu mu waxtaanee njabootam gépp ngir takk soxna soosu Véronique. Véronique nag ndeysaan wan leen ubbeeku ak mbaax lool, am ci ñoom mbëggeel ak cofeel ci ay kanamam ak bëñam ak jëfinam ak ñoom. Fu mu nekk day ree di kaf ak ñoom ba xale yi commencé ko miin. Loolu gënoon na yokk cofeelam ak mbëggeelam moom mi nga xam ne muy Fodé. Fodé daal benn bëgg-bëgg la am jamono bi, mooy takk ndaw soosu nga xam ne muy Véronique. Noonu la waxtaanee ak moom, ñu déggoo ngir ànd mu présenté ko ay famem. Ba ñu demee fekk nañ Véronique nekk ki nga xam ne mooy bàjjanam, ndax Véronique papaam dafa génn àdduna, yaayam itam mag la waaye dafa sëlmaxa te dëkk bu sori la nekk di fa sëy. Ñoom ñëpp famille lañ.
Waaye bàjjanam moom la nekkaloon, mu andi ko ci kër bàjjanam. Bàjjan ji itam daal di wax dem waxtaan ak yaay ji. Bi nga xamee ne ñoom ñëpp waxtaan nañ ba déggoo, noonu la Fodé daal di yebal ñenn ci ay mbokkam, maanaam ñenn ci ay nijaayam yoo xam ne ña nga dëkk fu sori ci seen dëkk cosaan, ak lenn ci seeni ay xaritam ak ay dëkkandooram yu mu dëkkaloon Kaolack. Ñu dem fa seen dëkk daal di ñaani. Waaye comme ñoom nekkuñu ay musulman, dañoo daal di déggoo rek ci ñenn yi nga xam ne ñooy kilifa ga, bàyyee ña jullit ci ñoom, ñu ànd dem ca jàkka ja daal di fas sëy bi. Bi ñu fasee sëy bi nag, noonu la ñu tasaaroowee dellu. Ki nga xam ne mooy Fodé nag daal di takk Véronique, Véronique nekk soxnaam. Waaye nag defuñu woon mariage, defuñu woon dara. Maanaam Véronique dafa nangul loolu Fodé, ndax Fodé loolu la bëggoon, ndax magam bi gaañu woon taxoon na bëggul def xumbaay ak mumbaay di invité nit ñi. Ña demoon ñaani daal dañoo ñëw ci kër ga, ñu defar leen ay bernde ak ay xéewal. Ki nga xam ne muy Fodé yëkkati xaalis bu takku jox ko soxna si ngir mu dem jënd ay yére ak ay bagages ngir fas yéene ñëw installé wu ci kër gi nag di sëy. Noonu la mbir yi demee woon. Léegi nag Fodé takk na Véronique. Véronique di sëy ci kër gi, wut ab jànq. Jànq bi di xëy di liggéey. Moom mi nekkoon jànq bi, léegi moom moo wut jànq boo xam ne foofa ca koñ ba ci Kër Massar la ko wutee, muy xëy ci seen kër gu mag googa, seen kër googu di liggéey. Bu wàcc jotee mu wàcc dem ñibbi, du fanaan. Noonu nag Véronique yor kër gi di ko gérer, di surveiller lépp. Waaye nag ki nga xam ne mooy El Hadj moom day faral di toog di wéet moom kenn, du nangoo wax ak kenn. Véronique day wàcc toog ci salon bi di waxtaan ak xale yi, di toñanteeg ñoom, di xam daal seen mbir, xam liñ bëgg ak liñ bañ, ngir xam leen bu baax. Ndax Véronique dafa nekk ku intelligent, ku yeewu. Waaye dafa gis ne El Hadj moom nanguut a dugg ci kenn. El Hadj ku dul ay mbokkam nanguut a wax ak yow. Amaana ndeysaan li bu teel a ñàkk ay waajuram moo def jeexital ci xolam. Véronique bu ñëwee laaj ko ne ko: "Waaw El Hadj, lu xew?" Mu ne ko: "Dara." Ne ko: "Da ngaa xiif?" Mu ne ko: "Déedéet, sànq laa añ." Mu ne ko: "Ah, ma def ma jox la jus nga naan." Mu ne ko: "Baax na." Lu mu ko proposé rek mu ne ko: "Baax na." Su bëggee dara ne ko: "Bàyyi ma defal la ko." El Hadj ne ko: "Garaawul, mën naa dem ubbi frigo bi def." Véronique nag xawoon jaaxle, jàpp ne El Hadj xëy na dafa am lu mu ko ëmbal wala dara. Ba mu waxtaanee ak Fodé, Fodé xamal ko ne ko El Hadj dara newut ci moom, nii la mu mel. Même ay waajuram bi ñuy dund sax dafa amoon calme, dafa calme woon, nekkoon ko calme, ko dal. Waaye nag bi mu ñàkkee yaayam gënoon naa yokk loolu. Waaye bi mu ñàkkee baayam itam xam nga ne loolu faaw mu def jeexit ci moom. Noonu Véronique ne ko: "Ndeysaan, kon de dinaa ko comprendre, waaye dinaa ko jéem a jege ngir mu jéem a miin, ndax su ma miinee dina gën a ouvert, nekkinam dina gën a neex." Noonu Fodé ne ko: "Baax na, amul benn jafe-jafe." Fodé nag bëgg Véronique lool, donte ne miinantewul ak famem nag, ndax benn yoon la fa mës a dem, ginnaaw bi demaatu fa, lu dul dafa yónnee ay nit ñu dem ñaanale ko soxna. Gisul itam ay mbokkam di ñëw wala ñuy dem. Des fois daal mu dégg Véronique ne ko: "Damay dem yónnee xaalis sama famille sàngam wala sama bàjjan sàngam." Da leen di defal teraanga moom Véronique, di leen yónnee ay xéewal, ne ci ay mbiri boppam. Waaye demul dikkul, ci kër gi la nekk di gérer ay business am, nekk ci néegu sëyam di sëy. Ci noonu nag Véronique fexe na ba xale yi miin nañ ko, ruus ko lool ndeysaan, di kaf ak moom, di tojante ak moom. Fu ñu nekk dañu naan suñu tante ji daal nit ku baax la. Te itam dafa fexe ba xam xale li muy bëgg, ndax moom Véronique sax taxul mu nekk mag, Fodé ko mag foofu. Moom ak xale yi daanaka xaw nañoo neexoo génération, waaye nag moom ak xale yi, waaye teewul fexe na ba ku nekk mu jàngat la ba xam li nga bëgg, su génnee di la ko wutal, muy xeetu lekk ak xeetu solin. Ba xale yi amoon nañ cofeel ci moom lool. Noonu nag la koy defalee ki nga xam ne mooy El Hadj. Fu mu toll di laaj Yuusu ne ko: "Waa El Hadj, lan la bëgg?" Mu ne ko: "El Hadj de yëre sàngam da koo neex lool, moom de dafa bëgg montre sàngam." Lu mu wax ne moom la bëgg rek, Véronique su génnee dem jëndi ko, ñoo andi jox ko El Hadj. El Hadj rus ko lool ndeysaan, di kontaan ci moom. Ba noonu tamit la Véronique léeg-léeg mu dugg nekk El Hadj, toog waxtaan ak moom, ne ko: "Bëgguma nga may rus, dama bëgg nga ubbi sa kanam gi, nga miinanteeg man, di waxtaan ak man, ndax fii maa fi sa yaay, maa fi sa lépp. Kon bul am dara lu la jaaxal wala lu la naqare." Noonu El Hadj ne ko: "Amul benn jafe-jafe, lépp loo xam ne daal incha Allah gis naa ko, loo xam ne war naa ci waxtaan ak yow, dinaa ci waxtaan ak yow. Lépp lu ma bëgg itam dinaa la ko wax incha Allah." Noonu Véronique daal di kontaan ci loolu. Waaye day seetlu rek ne bu ñu toogee di seetaan télé wala ñu toog di kaf wala ñuy wax, El Hadj des fois day jékki-jékki absenté, xool géej, du wax ak kenn. Waaye benn bis ki nga xam ne mooy Véronique dafa bàyyi ba Adja ak ki nga xam ne mooy Youssou daal di génn, ndax ñoom ñaar ñoo bokk école. El Hadj bokkul ak ñoom classe, bokkul ak ñoom école bokk. Ku nekk da nga am école bu ñu la inscrire, ndax ñoom ñaar ñooñu El Hadj moo leen rawoon, moo leen gënoon a sori ci am njàng, ndax xel bi dafa neexoon lool, ba tax na moom bokkul ak ñoom école. Benn bis nag El Hadj moom jàngiwul, ndax école am jour boobu nekkuñu woon doon jàng, dañoo waroon a gont, maanaam waruñu woon xëy jàng, dañoo waroon gont. Ki nga xam ne moom mooy Youssou ak Adja, ñoom xëy nañ dem jàngi. Comme ñoom ci bâtiment bi ci suuf la ñu nekk, ci kaw la Véronique ak ki nga xam ne mooy Fodé dëkk. Noonu Véronique daal di wàcc ci suuf. Te wàccee fekk El Hadj toog sol sous-vêtement ak kilo, toog noonu di féexlu. Moom ki nga xam ne mooy Véronique, bi mu wàccee ak col ko gu gàtt la sol, col ko goo xam ne ki nga xam ne mooy Fodé sax neexu ko, bëggul mu koy sol. Waaye Fodé comme bëgg na soxna si, da koy bàyyi ci lu ko neex rek. Waaye boole ci itam xam na ne comme nekkul musulman, du ko forcer yenn yi. Waaye moom Véronique, bi muy wàcc dafa tëj porte bi ba nga xam ne mooy escalier bi féetee ci kaw, nga xam ne même Fodé su doon wàcc sax day fëgg mu door koo tijjee. Bi mu duggee ci salle bi fekk El Hadj toog, mu tëj buntu salle bi, daal di ñëw toog dend ak El Hadj. El Hadj xawoon na am kersa tuuti, xawoon gêné wu ni tantam jooju Véronique solo. Waaye ki nga xam ne mooy Véronique, bi mu toggee daal di nuyu El Hadj, ne ko: "Yaa ngi ci jàmm? Mbaa ndékki nga? Tey jàngiwoo?" Mu ne ko: "Tey dañuy gont." Mu ne: "Ah, xale yi ñoom jàng nañ?" Mu ne ko: "Ah, ñoom jàng nañ." Mu ne ko: "Ah, bu ma rus, man sa xarit laa." Commencé di tooñante ak moom, ne ko: "Wax ma li nga bëgg ma jox la ko, maanaam su ma génnee ma jëndal la ko." Non, El Hadj ne ko: "Ah, baax na." Mu wax rek forcé rek. El Hadj am lu mu ko wax, ne ko: "Boo génnee kon nga wutal ma ko, ndax bëgg naa ko." Mu ne ko: "Baax na, yow yaay sama xarit." Daal di jël loxoom teg ko ci kaw bopp El Hadj, commencé di raay bopp bi. El Hadj ne cell, xaw a am kersa, waaye jàpp ne rek ndeysaan rulu yaay rek lay def. Waaye mu gis Véronique di jege si, di raay ay mbagg El Hadj rek, di def comportement yoo xam ne commencé naa tiital El Hadj. El Hadj nag tàmbalee tiit nag. Véronique nag tàmbali di raay yaram bi, lu ne mu dugg ci. Ca Yàlla, ana lan la Véronique bëgg nag? Mu nekkoon lu doy waar lool. Fii lañ yemale épisode 10 bi, ñu jox leen dig daje épisode 11 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.